Daleen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bii ñu leen indil tey ci benn dëkk, kii di Issa dëkk ci dëkk bi, nekk fekk magam bi nga xamante ne ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Kii di Moussa mook Issa ñoo bokk benn baay, moom rakk la ci Issa. Issa jàppee ko mag bu mu bokkal ndey ak baay, mais moom mii di Moussa, bët bi muy xoolee Issa doy na waar loolu. Ñu dawal ay at, kii di Issa am benn xale bu jigéen bu tudd Aminata bu dëkk ci dëkk bi, gis ko rek bëgg ko ba gëmeewu ko, pare ngir sacrifier dundam bi ngir kii di Issa, ndax mbëggeel gu mu am ci moom. Ci noonu la kii di Moussa am lu yéeme, lu doy waar lu mu def ba tax kii di Issa ak kii di Aminata am lu dox seen diggante, dëkk bi yépp di ko coow. Ci noonu la kii di Aminata moom it delsoo ginnaaw ngir rek taxaw kii di Moussa, am leneen lu yéeme lu mu def loo xamante ne kenn xaaru ko woon ci moom. Mu sacrifier dundam, dégg lu nekk ci dëkk bi ba bis ñëw dëgg gi feeñ ba ñépp jommi ci suñu boroom, ndax kii di Moussa lii mu def ci dëkk bi lu doy waar la. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire gi ba mu jeex tàkk ngir ngeen mën a xam mbir mi fan lay mujjee. Te bu leen fàtte abonné ci seen bi ngir rek ngeen mën ñoo may doole ñu mën a continuer di leen jox histoire yi ni mel. Te bu leen fàtte commentaire te partager. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Issa ci dëkk bii la dëkk. Ay atam mi ngi toll ci 25 at. Moom mii di Issa teel a ñàkk way juróom bu jigéen, mais Issa mi am na doomu baay bu ñuy wax Moussa. Moussa mook Issa ñoo bokk benn baay. Issa, Moussa mii rek la am ci ku mu bokkal, moom benn la ci ndeyam. Dëkk bi mu nekk, kii di Moussa rek la fi gis comme mbokkam. Ci noonu la ko kii di Issa jàppee mag bu mu bokkal ndey ak baay, mais kii di Moussa, boo xoolee ba ca biir, yéenewu ko jàmm. Lu bari loo xamante ne kenn xalaatu ko, mi ngi koy def ci suuf ngir rek kii di Issa bañ a am jàmm ci dëkk bi. Kenn xamul Issa lan la ko def, moom mi daa xëy rek bañ ko, mais taxul nag mu wan ko ko, da koy def ci suuf. Mu doon lu yéeme loo xamante ne Issa mi sax yëgul, xamul lu géej gi di riir. Moom mi ngi jàppee kii di Moussa magam bi nga xamante ne moom rek la am ci dëkk bi. Ba tax na kii di Issa lépp lu mu am day ñëw bokk kook magam ji di Moussa, ndax jàpp na ne moom mooy kilifaam ci dëkk bi. Ginnaaw seen baay làqu na te ñoom ñaar rek lañ ci dëkk bi, moom rek la gis. Lépp loo xamante ne war na cee dugg, daa war a ñëw waxtaan ceeg kii di Moussa, mu xelal ko ci. Mais Moussa mi li mu koy xelal lu ci bëri day xool lu gën a bon mu wax ko ko. Mais boobu ba léegi Issa xamul li géej gi di riir, jàpp na ne rek kii di Moussa paatam yi mu yor daa di see baax rek, mais xelam ñaawul ne Moussa mi yéenewu ko jàmm. Kii di Issa da daan xëy liggéeyi, wàcc ñëw gis ne magam bii di Moussa tey de liggéeyut te amul dara lu mu dundee, mu jël la mu liggéeyoon jox ko ko ngir rek mu mën koo dundee, te di ko xamal ne ko: yow yaay sama kilifa, yaay sama mag ci dëkk bi, lépp loo xamante ne waroon naa ko defal sama baay, yow laa koy defal ndax yow laa gis. Issa mi lépp lu mu mën mi ngi koy def ngir rek magam ji bañ a manqué dara ci dëkk bi. Ba benn bis kii di Issa am benn xarit bu nekk ci dëkk bi bu tudd Malick. Ci noonu la demee kër Malick ngir rek seet si ko, mën a waxtaan ak moom, ndax saa su ne day dem kër Malick di waxtaan ak moom. Mais ndakate kii di Issa saa su ne bu ñëwee kër xaritam gii di Malick toog ngir mën a waxtaan ak moom, rakki Malick gii di Aminata dëkk ci dëkk bi, moom mi daa bëgg Issa ba ñimewu ko sax wax. Saa su Issa toogee day taxaw di ko séen, am mbëggeel goo xamante ni mi ngi ko yëg ci Issa, mais ñimewu ko wax. Day taxaw seen leen ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. Day dem sax ba gàddu ndox ngir rek indi ko ngir mën a may kii di Issa mu naan, te fekk ne kenn yabalu ko, bëgg rek Issa gis ko. Te kii di Issa ndeem saa su ne mi ngi ñëw ci kër gi, mais yëgul lu géej gi di riir, yëgul ne kii di Aminata am na mbëggeel goo xamante ne mi ngi koy yëg ci moom. Moom saa su ne bu ñëwee day waxtaan ak xaritam gii di Malick ba heure ñibbeem jot mu dem ñibbi. Kii di Issa ndeem wéet na ci dëkk bi loolu, mais taxul mu yaafuus. Doon na baykat bu mag ci dëkk bi. Ñëpp gis ne Issa mi jàmbaar la, liggéeykat la, daan doole rekk la xam. Doo mës a dox ba ñëw fekk ko ci caaxaan gi nekk ci biir dëkk gi. Moom ñëpp a ko respecté ci dëkk bi ndax ni mu doonee ku jàmbaar, respecté mag ñi nekk ci dëkk bi yëpp. Am na génn góor gu nekk ci dëkk gi goo xamante ne silmaxa la. Kii di Issa saa su ne day dem ngir rek mën a waxtaan ak moom. Góor gi di ko xamal àdduna, di ko xamal loo xamante ne xamu ko woon, ndax moom mii dafa teel a ñàkk ay waajuram. Góor gi doon na kilifaam ci dëkk bi. Lépp loo xamante ne wayjur dina ko xamal doomam, su ko bëggee xam ci góor gi lay dem waxtaan ak moom ci lu bari. Góor gi di ko xamal àdduna, di ko xamal biir ak biti, di ko bàyyiloo xel jamonoy tey ak doxalinu doomu aadama. Ci noonu la koy xamalee ne ko: Issa, bëñ weex na di la ree, waane dereeta ko lal. Te lépp looy defal doomu aadama, bu ko def ndax nit ki, del def ngir Yàlla suñu boroom, ndax mën ngaa xëy bis nit kooku nga doon jëfal mu war la ca loolu nga doon def.
Boobaa da ngay am naqaru xol, te bu fekkee suñu boroom moo taxoon nga doon jëf, boobaa doo am dara la ci metti, ndax loolu nga ko doon defal suñu boroom rek moo taxoon, te boroom bi taxoon ngay jëf-jëf ji moom dina la fay ba wis la, ndax moom rek moo mën a fay. Isaa saa su ne wax ji ko góor gi di wax moo tax day dem sawar a toog ak moom ngir rek mun koo gën a dolli ci àdduna, ndax moom ndaw la te da am fu mu teg bëtam, ba tax na lii ko góor gi di wax da koy dolli rek. Kii di Aminata dem na ba day ñëw fekk kii di Isaa ci tool bi muy liggéey, mu taxaw di ko yëndu. Jamono ji mbëggeel gi ëpp na ko doole, mënatu ko muñ te ñemewul ñëw taxaw ak kii di Isaa wax ko li muy yëg ci moom, ndax dëkk gi baaxewuñ loolu. Góor mooy dem seet ci jigéen wax ko cofeel gi mu am ci moom, su ko defee ku jigéen ki bu koy bëgg mu bëgg ko, bu ko bëggul mu wax ko ko. Mais amuñu habitude jigéen ñëw di wax góor dama laa bëgg. Loolu rek a tax mënta dem wax ko kii di Isaa. Moo tax jamono jii mi ngi dund lu metti, mi ngi taxaw di ko yëndu, Isaa di liggéey, mu am cofeel ci moom. Ba benn bis la kii di Isaa ñëwaat ngir rek seeti xaritam gii di Malick. Ci noonu lañ toogee di waxtaan. Naka la Malick laaj kii di Isaa, xamal ko ne ko yow de war ngaa takk soxna nag, ndax yow mi ngi bëgg a yàgg de, yaa ngi jëm mag. Ci noonu la ko kii di Isaa xamalee ne ko man de damaa gisagul, te bu ma gisee dinaa takk. Noonu ñuy waxtaanee ci la ko Isaa xamalee ne ko man jabar juy muuru laa bëgg, jabar ju am diine gu yaatu gu baax te tabe. Su ma ko gisul man de gëw ma dinaa takk soxna, ndax man yàkkamtiwuma sama àdduna, kooku rek lay xaar. Ci noonu la kii di Aminata déggee wax ji, moom it rek ci la jógee nag commencé nag ngir rek mën a def lii Isaa bëgg, ngir Isaa mën koo gis, mën koo jël comme soxna. Ci la commencé nag di muuru. Kii di Aminata mbëggeel gi mu am ci kii di Isaa da ko ëpp doole, ba tax na pare na ngir rek def lépp ngir Isaa mën koo gis. Ci noonu la muñee muñ mënu koo muñ, mu toog ak kii di xaritam ngir rek mën a waxtaan ak moom ci lii muy yëg ci Isaa. Ci noonu la ko xamalee ne ko nag dama am koo xamante ne dama koo bëgg te sama xaritu mag la, te moom boobu ba léegi gisuma. Boo gisee jamono ji may muuru, dama gis ne moom daa bëgg soxna suy muuru, moo tax man may muuru, mais bu ma muuroo ba léegi gisaguma, te man jaaxle naa nag, ndax mbëggeel gi may yëg ci moom ëpp na ma doole, mënuma koo wax sax. Ci noonu la ko xarit bi xamalee ne ko dangaa bëgg kii te mënoo ko ko wax, nañ dem ci sëriñ, su ko defee nga liggéey ko mu bëgg la rek. Kii di Aminata ne ko loo may wax nii, ma dem ci sëriñ ngir rek mu bëgg ma, loolu de xalaatuma ko, xalaatuma yóbbu góor ci sëriñ ngir mu bëgg ma, loolu moom bàyyi sax moomu ko gënal. Aminata bañ na ba tëdd ci naaj ba, xalaatul yóbbu góor ci sëriñ ngir rek mu bëgg ko, ndax moom bëggul dugg ci mbëggeel goo xamante ne sëriñ moo ko lal, ndax bu demee ba liggéey bi toj, boobaa mbëggeel gi day daari tas, ku nekk dem sa yoon, te moom bëggul lool. Ci noonu kii di yaayu Aminata gis ne Aminata jamono ji dafa changé loolu, ndax li mu gisul woon ci moom jamono ji mi ngi koy gis ci moom. Aminata léegi day muuru. Aminata liggéey bi ne ci kër gi yépp da ciy jàpp, day fóot, day togg, day yàq, te bu njëkkoon daaw ci woon def dara. Yaay ji am ci moom mbégte lool, di ko xamal ne ko Aminata, lan moo la jàpp jamono ji, lan moo tax sa changement bu gaaw bi ak yow ni nga meloon, daawoo woon muuru, daawoo jàpp ci liggéey kër gi, temps yi nag gis naa yow moom dangaa changé, nii nga doxalee de moom kontaan naa ci loolu, war nga maa wax lan moo xew ndax ma xam ko, ndax lii lu baax la kat. Te noonu la ko Aminata xamalee ne ko du dara yaay, ñaanal ma rek, man dama bëgg bis ñëw ma dem sëy, loolu rek mooy sama yitte, te loolu laa bëgg nga ñaanal. Ci noonu la ko yaay ji xamalee ne ko Aminata, yow loo yàkkamti, yow ndaw nga, yow mii say mag ñi ngi ci dëkk bi te demaguñ, looy yàkkamti ngir mën a dem? Sa biddiw bis bu fenkee rek di nga dem, toogal ci kër gi dégg samay waaw, bis boo ko defee lépp li nga bëgg dinga ko am. Bu ñu xëyaatee kii di Isaa ñëw ci kër gi ngir seet ci xaritam. Ci noonu la kii di Aminata, ndeem jamono ji mi ngi muuru ba ne malaj, ci noonu la ñëwee indi ataay bi ngir rek mën leen koo xellil, mais nag muuru na ba ne malaj, bëgg na kii di Isaa gis ko ba xam ne li mu doon wax gis na ko ci moom mii. Ci noonu la leen xelilee ba daal di dellu toog. Kii di Isaa daal di ñibbi këram, moom mii di Aminata mu toog jaaxle loolu, ndax jamono jii lépp lu mu xamoon def na ko ngir rek kii di Isaa gis ko ba wax ko mbëggeel gi muy yëg ci moom, mais boobu ba léegi Isaa day mel ni ku ko gisul. Moom effort bu nekk mi ngi koy def, changement bu rëy boo xamante ne kenn xaaru ko woon ci moom jamono jii mi ngi koy def, mais boobu ba tey Isaa mënu koo gis, te moom mbëggeel gi mu am ci moom ëpp na ko doole. Mais ndakate kii di Isaa gis na ko, gis na ne Aminata mi jamono ji am na changement bu rëy, mbëggeel gi mu doon wër gis na ko ci Aminata, da ko waxul dara, da koo bàyyi ci biir di xool ndax lii muy wone dëggalaam déet. Loolu rek a taxoon waxul ak moom, bàyyi ko ngir mën a saytu jikko yu mu doon wax, jikko yu muy wër ci jigéen ji nga xamante ne moom la bëgg mu doon yaayi doomam, ndax mate na ci kii di Aminata. Ci noonu la ñëwee benn bis Toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom. Ci noonu la ko xamalee ne ko: "Aminata, yow de sama rakk nga, ndax maak sa mag ñooy ànd, mais jamono ji yëg naa ci yow cofeel gu doy waar. Gis naa ne yow mii ni nga meloon ak ni nga mel jamono ji am na wute gu rëy, ndax bu ma la gisee yiw nga, baax nga, yaatu nga te mën ngaa joxe lekk, te man lool rek laay wër ci jigéen. Ba tax na cofeel gi ma am ci yow ëpp na ma doole. Lool rek tax ma ñëw ngir mën a waxtaan ak yow. Bëgg naa la lool te man ay caaxaan new ma ci, ndax dëkk bii ma nekk kenn xamewu ma caaxaan. Bu fekkee lii ma lay woo pare nga ci, bëgg naa nga doon sama soxna ci dëkk bi ci nu mu gën a gaawee rek." Kii di Aminata mel ni luñ ko yanoon ba yenni ko. Lii rek la doon xaar ci dundam. Togg na ko ay weer, tey ji nag yegsi na. Jàppoon na ne kii di Isaa gisul lii muy daj. Tey ji nag Isaa wane na ko mbëggeelam, mu am mbégte, kontante, xamul sax jamono ji lan la war a wax, ndax lii rek la doon ñaan suñu boroom. Ci noonu lañ commencé di wéyal seen mbëggeel ci dëkk bi, di waajal seen mariage, ndax kii di Isaa bëgg na mbir mi gaaw loolu. Ba benn bis kii di Moussa doon mag ci Isaa ñëw fekk kii di Aminata taxaw muy waxtaan ak moom. Ci noonu la koy xamalee ne ko: "Aminata, yow de gis naa ne jigéen ju baax nga, kenn gënu la. Dëkk bi am na taxawaay bu am solo boo xamante ne jamono ji yaa ngi koy taxawee, ba tax kii di sama rakk Isaa gis la, bëgg la. Mais maa ngi lay xamal ne Isaa mii de boo duggee ci moom dina doy waar lool. Waxuma ko nag ngir yàq, déedéet, dama xam ne moom mii mënu laa yor. Ku mel ni man rek moo la mën a yor ci dëkk bi. Boo ko bàyyi woon ñëw, man ma takk la, tere la ci dëkk bi ba ñëpp bég ci yow. Lii ma lay wax nag jarul sax nga di ko wax Isaa, ndax man damaa ñëw ngir mën laa sauver rek, wax la dëgg gi, bañ nga sonn boo duggee. Loolu rek a tax ma ñëw di ko wax. Ndeem Isaa mii sama rakk la, mais nag ku doy waar la. Kii di Moussa mi ngi yàq deru Isaa lu yéeme, lu doy waar, te Isaa lépp lu ma am bokk na ko ak moom, mësul lekk bàyyi ko, fépp fu mu xam fu baax yóbbu na ko fa. Tey jii mi ngi taxaw di yàq deram ci kii nga xamante ne moom la bëgg a takk comme soxna." Mais kii di Aminata mi ngi koy déglu muy wax, mais mbëggeel gi mu am ci Isaa jamono ji ëpp na ko doole, mayul kenn mu dugg ci digganteem ak Isaa. Ba tax na lii ko Moussa di wax yëngalul sax yaramam, mi ngi koy déglu muy wax, mu xam ne kii taxaw di wax ak moom yàq rek moo ko tax a jóg. Ci noonu la bis jot ñu woote ci dëkk bi, fas yéene takk sëy bi. Kii di Isaa ñu fas yéene ko may kii di Aminata mi nga xamante ne lii rek la doon xaar, kii rek la bëgg mu doon boroom këram ci dëkk bi. Ci noonu lañ takkee sëy bi. Jamono jii ñu nekk jëkkër ak jabar, ñu am ci mbégte, kontante. Aminata jamono ji xol bi sedd na lool, ndax lii daw na ko ay weer, lu nekk def na ko pour rek Isaa gis ko. Tey jii nag suñu boroom dogal na li ni mel. Ci noonu lañ nekkee seen néegu sëy, am mbégte ak kontante. Kii di Aminata jamono ji jàpp na ne suñu boroom desalatu ko dara, ndax may na ko góor gu mu gën a bëgg. Kii di Isaa tamit jamono jii jàpp na ne moom it suñu boroom jox na ko li mu doon wër, ndax jigéen ji ni mel la bëggoon ba taxoon mu ko doon wax. Tey jii nag am na ko. Ñoom ñaar ñi ngi am mbégte, kontante. Saa bu ñu nekkee dañuy kaf, di foo, di ree, mu doon jàmm ju bari loolu. Ku leen gis xam ne diggante bi mbëggeel moo fi jaar, kenn xajul seen diggante, ndax ñoom ñaar ku nekk la ngay yëg sa moroom mënoo koo sax wax. Ba benn bis kii di Aminata toog ak kii di Isaa ngir rek mën a waxtaan ak moom, mën koo yee ci àdduna, ndax dëgg la lépp lu am suñu borom la, mais nag jaam bi saa su ne daa war di moytu, di xool fu muy teg tànkam, ndax moom mii di Isaa ku ñëw dalay ubbil boppam, xaajalewul kenn. Ci noonu la ko Aminata di ko xamalee ne ko: "Isaa, man de ñëwuma sa biir kër gi ngir rek xaajale la ak say mbokk, ñëw ma ci biir kër gi ngir rek tere la lu baax li nga doon def ci dëkk bi, mais dama bëgg lépp loo ciy def nga di ko xoolaat bu baax, di xam fi ngay teg sa tànk, ndax dëkk bi dafa yàqu. Bëgguma dara bett la ci dëkk bi. Del xoolaat ñi ngay àndal, di xoolaat fi ngay teg sa tànk. Sa àndandoo yi tamit boo ko mënoon xoolaat nga xoolaat ko bu baax a baax, ñi la jegeek ñi la sori ñëpp, xoolal bu baax li ngay jëflanteek ñoom. Te tamit sa biir bàyyil di ko wax ñëpp, ndax àdduna dafa doy waar. Même sa mbokk bi la gën a jege sax jarul nga di ko wax sa biir ak sa biti, ndax mën na xëy bis weer la loo xamante ne xaaroo ko woon ci moom." Ci noonu la koy conseiller, di ko xamal àdduna. Mais kii di Issa moom daa woyofal dundam, jàppewul dara lu metti, lépp lu am ci moom mën na toog nettali ko. Looloo tax kii di Aminata di ko dànkaafu, di ko xamal nu mu war a taxawee, ndax jamono ji dafa yàqu léegi. Ba benn bis am benn projet bu rëy bu nar a am ci dëkk bi. Ay étranger yu jóge Europe ñoo ñëw ci dëkk bi, am benn projet bu rëy bu ñu indaale ci dëkk bi. Ci noonu la kii di chef de village bi dajale waa dëkk bi yépp ñu ñëw fekke li ni mel.
Kenn bañ a umpale dara, lépp mën a leer seen bopp. Ci noonu la waa dëkk bi génnee ñëw fees fi dell. Ñu nees tuuti, oto yi di ñëw, dëkk bi di seen oto yi rafet yoo xamante ni mësuñu koo teg bët di ñëw ci biir dëkk gi, ñëpp am ci mbégte kontaante. Jamono ji jàpp nañ ne seen dëkk bi fii lay jaaree suqaliku ba faw. Yàgg nañoo rêvé li ni mel, ndax gis nañ ay dëkk yu bari yu leen wër, projet yi ñëw fa ba jàll, te gis nañ ni mu changé dëkk bi. Tey jii nag yegg si na ci dëkk bi, waa dëkk bi yépp am nañ ci mbégte kontaante. Ci noonu la kii di chef de village bi jógee taxaw, woolu kii di Issa, jàpp ci mbaggam ngir rek mën a waxtaan ak moom. Ci noonu la ko xamalee ne ko: Issa, woo naa la sa biiri moroom. Bari na ñu nekk ci dëkk bi ñoo xamante ne say moroom lañ, gënoo fi kenn, magoo fi kenn, ëppoo fi xam-xam kenn, mais boo gisee ma tànn la seen biir, dama gis ne yaa leen gën a jàmbaar, yaa leen gën a nangu te yaa leen gën a jub. Loolu nag war naa tax nga gën a fas jom, gën a xam fi ngay teg sa tànk. Projet bi ñëw ci dëkk bi nga xamante ne waa dëkk bi yëpp dañoo jël seen yaakaar def ci, ndax jaar na ci ay dëkk yu bari. Tey jii suñu borom dogal mu ñëw ci dëkk bi. Yow mii di Issa, yow lañ dénk projet bi, yow yaay doon ki nga xamante ne yaa koy doxal. Suñu biir ak suñu biti lépp jox nañ la ko ngir rek dëkk gi mën a suqaliku ba jëm ca kanam. Yow la ñuy jox nga dem ànd ak ñii di étranger yi ngir ngeen mën a dem taxawal projet bi ba lépp jaar yoon. Lépp teg nañ ko sa loxo, ñi ngi lay ñaanal te jàpp nañ ne yaakaar gi ñu am ci yow di nga ko def ba mu baax. Ci noonu la kii di Issa xamalee kii di chef de village bi ne ko: kontaan naa bu baax ci lii nga def, tànn ma sama biiri moroom, mais nag maa ngi lay ñaan leen, man mënumaa dugg dara te boolewuma ci sama mag bii di Moussa. Dama bëgg mu ñëw ñu ànd bokk liggéey bi, su ko defee day gën a yomb ci man, luñ ci am rek indi ko ci dëkk bi mu mën a suqaleeku, ndax jàpp naa ne lu benn mën ñaar moo ko ko dàq, te buñ ko indee ci dëkk bi lépp dina baax. Kii di chef de village bi nangul ko li mu wax, ndax jàpp na ne kii di Moussa magam la, te ñoom ñaar jàppul ne umpule nañ dara, moo tax mu nangul ko li ni mel. Ndéem moom mi lañ dénkoon projet bi, mu wut ci kum ci àndal du am benn problème. Kii di Moussa taxaw na ngir rek mën a ànd ak rakkam ji ci projet bi, mais kii di Issa umpale na ne Moussa mii boobu ba léegi mosu ko waxal lu baax, mosu ko yéene lu baax, moom mosu cee xam dara. Tey jii nag xëcc na ko boole ko ci projet boo xamante ni dëkk bi dañoo am yaakaar ci moom, te bu échoué rek day metti ci moom. Issa war a ànd ak kii di Moussa war a dem Dakar ngir rek ñu mën a xool nan lañuy def ba mbir mi mën a jaar yoon. Laata muy dem, daa ñëw ci góoram gi nga xamante ne saa su ne day waxtaan ak moom ci lu bari ci àdduna. Ci noonu la ko góor gi xamalee ne ko: Issa, gis naa li nga def, dégg naa ko, def nga lu rafet loo xamante ne nit noonu la war a doxalee, mais maa ngi lay xamal lenn te nga jàpp ko bu baax a baax. Bëñ de weex na di la ree, waane dereetu ko lal. Bàyyi xel bu baax ci li ma lay wax, te paaka bu lay rendi sa waay moo koy daas. Loolu yépp dama bëgg nga bàyyi ci xel. Jamono ji yàqu na yàqu goo xamante ni bul wóolu kenn. Saa su ne del xool fi ngay teg sa tànk, ñi ngay àndal ak ni ngay doxalee. Lépp luñ la mënti jox, na nga ko vérifier ba mu leer. Bul jël rek jàpp ne diw moo ma ko jox, wóolu naa ko rek, baax na, déedéet. Comme ni ko tubaab bi di waxee, le contrôle n'exclut pas la confiance. Kon nag saa si ne dee ko saytu ba mu gën a leer. Yamul ci loolu, naka la ñëw ci kër gi, kii di Issa, jabaram toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom. Moom mii di jabaram, li Issa def metti na ko lool, ndax xam na kii di Moussa te xam na intention yu mu am ci kii di Issa. Ci noonu lay waxtaan ak moom, di ko xamal ne ko: ah, tey de def nga lu ma bett loo xamante ne xaaruma ko woon ci yow. Ndeem doon na lu baax loo xamante ni dëkk bi yëpp ñu ngi koy rafetlu, mais nag waroon ngaa xalaat bu baax balaa ngay jël li ni mel, ndax mbir mi kat dañ laa wóolu ba tabb la ci biir dëkk bi. Waroon ngaa dem yow dong liggéey ko ba mat sëkk, waroo woon jël keneen, ndax dëkk bi daa doy waar te kenn xamul ku nekk loolu moo nekk sa biir xol. Mais kii di Issa ba tey mënta comprendre li ko jabar ji di wax, ndax Aminata mi bëggul toj yax bi, bëggul séparer mag ak rakk, mais xam na ne Moussa mi du nit ku baax. Ci noonu lañu xëyee suba tegu ci yoon bi ngir rek dem Dakar ngir mën a tàmbali liggéey bi, ngir mbir mi mën a jaar yoon. Kii di Issa mi nga ànd ak magam ji di Moussa, ñu fas yéene tegu ca yoon ba. Te boobu jamono kii di Aminata yeewu na fajar, tàllal loxoom suñu borom di ñaan borom këram bi suñu borom sàmm ko ba kii di Moussa bañ koo mënal dara, ndax moom xam na jikko yi kii di Moussa, ndeem ñoom ñaar yàgguñu. Mais la mu ko waxoon depuis ba mu koy door a gis, loolu rek la jàpp ba xam ne kii du nit ku baax, moo tax mu ragal mbir mi. Mi ngi ñaan suñu borom mu suturaal borom këram. Ci noonu la kii di Moussa ak Issa yegg si ci Dakar, dugg toog bureau ñii di investisseurs yi, ñu toog ngir rek mën a waxtaan, xool nan lañuy dox ba mbir mi mën a jaar yoon.
Kii di Issa moom la dëkk bi yabal, kon nag feuille de route bi moom moo koy doxal. Ci noonu lay toogee di waxtaan ak investisseurs yi, ñuy waxtaan di xool yan pexe lañuy teg ak nan la ñuy jaar ba mbir mën a jaar yoon. Mais kii di Moussa moom mi ngi toog àddu ci benn kàddu, mi ngi toog di déglu ba tey làmmiñam jugul tegu ci mbir mi. Issa mi ngi wax lu mu xam, mi ngi koy def ngir rek dëkkam mën a am lépp loo xamante ne ñu ngi koy xaar ci moom. Mais naka la kii di Moussa génn ngir rek dem mën a def lu war ci moom? Mais naka la kii di Issa génn ngir rek mën a jàpp julli, mën a ñëwaat ci biir salle bi? Ci noonu la kii di Moussa profité ci mbir mi. Ci noonu la jëlee kii di commencé koo modifier ngir rek yàq deru kii di Issa ba dëkk bi génn ci moom. Ci noonu lay changer lépp di def ci turu Issa ngir rek waa dëkk bi yëg ne Issa bi mu ñëwee fii ci dëkk bi daa jël projet bi aaki moo ko ngir rek mën a suqali boppam. Lépp loo xamante ne bu ko defee dina yàq deru Issa, kii di Moussa mi ngi koy def ci li ni mel. Naka lañ delluwaat ca dëkk ba ngir rek mbir mi mën a tàmbali? Ci noonu lañ gisee ne kii di Issa daa jël projet dëkk bi aaki moo ko def ci lépp turam, te fekk ni yoo Moussa mii di magam moo jëf-jëf ji ni mel. Ci noonu la waa dëkk bi génnee ci Issa, daal koy dàq ci projet bi, daal koy bedd ci dëkk bi. Mu doon lu metti loo xamante ne moom mii xaaru ko woon, mënta expliquer sax li ni mel, ndax moom kayit yi bi mu ko jotee jotul, ndax moom kayit yi bi mu ko jëlee jotul sax liir, bàyyil xel ne magam ji modifié na lépp, xamul lan la war a wax, ndax jamono ji mënta gëm ne magam moo jëf li ni mel. Mu jaaxle loolu, dëkk bi yépp beddi ko. Kàddu yu ñaaw yoo xamante ne mosu ko woon xalaat ci bopp, kàddu yu ñaaw yoo xamante ne mosu ko woon xalaat, dëkk bi ñu ngi koy jël di ko teg ci deram bii. Noonu la ñëpp di ko dawee, mu jaaxle loolu. Jamono ji nag moom mbir mi metti na ci moom. Te boobu jamono kii di Moussa moom mu ngay porter projet ba. Jamono ji mel na ni moom mii moo doxal mbir mi, mel na ni moom mii mooy def lu baax, mel na ni moom mii moom rek lañ waroon tabb. Ñii di étranger yi ñëw nañ ngir rek mën a waxtaan ak ñoom ba ñu war a xool mbir mi fan lañ koy tàmbalee. Mi ngi kontaan, am mbégte, xamul ne moom mii dundu doomu aadama la yàq ngir mën a am lii. Moom li ko Issa def ba mu yéene ko lii doy na waar, kenn mënu koo expliquer, kenn xamul lan moo nekk ci biir xolam, lan la jàppale Issa ba saa su ne mu koy def lu bon. Issa di dund lu metti ci dëkk bi, ndax moom yàgg na ci dëkk bi, ba mu juddoo ba léegi mësta génn dëkk bi. Tey jii li ko waa dëkk bi sosal teg ko ko metti na loolu, sësul ci kenn, moom rek la ci dëkk bi. Kii di Moussa rek la amoon comme mbokk ci dëkk bi. Tey jii mu jëf ko jëf ji, xamul sax moom lan la war a def, jaaxle na ndax dëkk bi yëpp a ko beddi, te moom mi gor la, mënta muñ yi ni mel, moo tax mu metti loolu ci moom. Mais kii di soxnaam di Aminata dara bett ko ci li ni mel, xamoon na li nekk ci ginnaaw, xamoon na jikkoy kii di Moussa, mais nag mënu ko wax jëkkëram ndax da doon bañ tas mbokk wi. Moo tax jamono ji dara bett ko ci, mi ngi taxaw ak boroom këram di ko xamal ne ko xamaloon naa la ne xoolaatal bu baax fi ngay teg sa tànk ak ñi la wër, lii rek laa gisoon, ndax Moussa mii xam naa ne du nit ku baax, yéenewula woon jàmm, xam naa ne nu mu fexe rek ba daanee la moo ko tax a jug. Tey ji nag def na ko, nañ jël lépp delloo ko ci loxo yi suñu boroom te fas yéene muñ, te xamuñu li nag kañ lay jeex, ndax dëkk bi yépp booloo nañ won ñu ginnaaw, te dëgg gi fu muy jaar ba feeñ ñun xamuñu ko. Nañ toog di muñ rek ba Yàlla teggi dogal bii suñu kaw. Kii di Moussa commencé na am tur ci dëkk bi, ñëpp jox ko cër, fu mu génn xale yi wër ko, muy jël xaalis di maye. Jamono jii ñëpp jàpp nañ ne dañoo juumoon ci choix bi ñu defoon ci kii di Issa. Moussa mii lañ waroon tànn ndax mooy nit ku baax gi, moom mii moo wóolu dëkk bi, moom mii moo mën a yóbbu dëkk bi fu sori. Jamono jii am na ci mbégte kontaante, fu mu génn rek ña ngi koy waxal lu baax. Mais kii di Aminata, mbëggeel gi mu am ci Issa ba tey dara dellu ci ginnaaw, ndax cofeel googu moo tax mu dem bay muuru, cofeel googu moo tax mu sacrifier lu bari ci dundam ngir mën a ànd ak moom. Ba tey bàyyi ko, wonu ko ginnaaw, mi nga ànd ak moom saa su ne ngir rek lu ñu am ñu bokk ko. Moom mii di Aminata mooy dem jaay indi ngir rek mën a togg ñu mën a lekk. Ndéem kii di Issa mënatul sax génn kër gi ndax kàddu yu muy dégg ci dëkk bi, ñimeetul tase kenn, moo tax génnatul, amul lu mu indi ngir ñu mën cee xewlu. Moom mii di Aminata mooy def lu mu mën indi ko, di ko xamal ne ko nag àdduna nii la rek, tey jii yow la, suba keneen la, ginnaaw suba keneen, ku nekk di nga jël sa wàll. Nañu fexe ba luñ ciy jël mu doon loo xamante ne lu rafet la. Natt suñu boroom ku nekk lay dal, nañ ko muñ loo Yàlla suñu boroom. Mais neem kii di Aminata mi ngi defal boroom këram, di ko delloosi, di ko xamal ne ko lii day jeex, mais moom saay bu tëddee guddi du nelaw, day xoole ba bët set, ndax moom mii jëkkër ji rek la bëgg, bëggul dara dal ko. Moo tax lii muy dund jamono ji moom mënu koo muñ. Ndeem wax ko ko, mi ngi koy nëbb di ko defal, mais li muy yëg ci biir xolam mënu ko wax kenn, day xoole ba bët set. Ba benn bis mu toog, xolam naqari loolu, mu jaaxle ci Boroom këram, ndax gis na li muy dund. Ci noonu la décidé nag génne boroom këram ci coono yi muy dund. Mi ngi tàllal loxoom suñu boroom di ko ñaan ngir rek mu jéggal ko ci lii muy bëgg a def. Lii muy def, boroom këram rek moo ko jaral, moom lay dimbali, day sacrifier dundam ngir boroom këram mën a am lu baax, ngir boroom këram mën a setal deram ci dëkk bi. Moom mii di Aminata, mbëggeel gi tax na mi ngi sacrifier lépp lu mu am ngir rek boroom këram mën a nekk ci jàmm. Noonu lay ñaane Yàlla suñu boroom mu jéggal ko ci lii muy def. Naka la pare ca la muy def ba génn, boroom këram fekk ko ci biti. Ci noonu la taxawee moom ngir rek ñaan ko baat. Ci noonu la ko xamalee ne ko: "Issa, dama bëgg nga may ma sama baat, damay dem rek." Issa am lu ko bett loolu, mësul woon xalaat ne kii di Aminata bis dina ñëw mu ñaan ko baat. Yaakaaroo ne Aminata mi jigéen ju baax la, jigéen joo xamante ne bu mettee day toog, bu neexee day toog. Tey jii nag ñaan na ko baat, mu am mbetteel. Mais kii di Aminata, li nekk ci biir bëgg ko wax, mi ngi taxaw di ko xamal ne ko: "May ma sama baat, damay dem." Mi ngi koy laaj: "Wax ma li la metti lan la? Mbaadu liñ may tuumaal ci dëkk bi moo tax nga bëgg a dem wàcc ma fi? Aminata, bu ma def loolu, boo demee dina metti ci man. Jamono ji li may dund metti na, nga xëy bëgg a dem ba ma fi, dina gën a metti ci man." Mais kii di Aminata bëggul lu dul setal deru borom këram, moo tax mu fas yéenee ñaan baat dem, ndax xam na ne bu ko waxee borom këram ni mu ko bëggee du ko mën a amee noonu. Loo tax muy ñaan baat ngir rek mën a dem. Ci noonu la ko borom këram maye baat, mu tegu ca yoon ba. Aminata ma ngay dem, mu doon lu doy waar, lu yéeme, kenn mësul woon xalaat lii. Jaral na ko mu ñaan baat ngir rek dem setali deru borom këram. Kii di Issa, dundam gi gën a metti, mu gën a nekk ci ay jafe-jafe, ndax moom mii jàppoon ne soxnaam dina ko taxawu ci jafe-jafe yu muy dund jamono ji. Tey jii mu dem ba ko, mbir mi gën naa metti ci moom. Ci noonu la kii di Aminata ñëw, kenn xamulun fu mu jëm. Ndakate kii di Aminata ci Musaa la jubali, ñëw xamal ko ne ko: "Tas naa sama sëy, yow laa ñëw, suma iddamatee nga takk ma, ndax kee xam naa ne mënumaa yor te yorul dërëm. Faatuma nekk ci moom, mu may yokki problème, ndem moom moomu du nit ku baax." Ci noonu la kii di Moussa amee mbégte, kontaante. Mi ngi koy xamal ne ko: "Lii rek laa la doon wax, lii rek laa la bëggaloon. Xamoon naa ne Issa mee du nit ku baax, man maa la mën a yor." Ci noonu la waa dëkk bi yépp yëgee ne Aminata mi wàcc na kii di Issa dem ànd ak Moussa. Ñëpp am mbetteel ci mbir mi, kenn xalaatu woon ne Aminata jëf ju bon ji dina ko jëf, war jëkkëram ngir rek dem ànd ak magu jëkkëram. Loolu lu doy waar loo xamante ne kenn mësu ko woon xalaat ci dëkk bi. Aminata ñu ngi jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram bi. Ñëpp ñu ngi naan xamoon nañ ko, du nit ku baax, nii rek la mën a mel. Muur gi mu commencé, njistal moo ko ci dugaloon, alal rek la bëggoon. Gis na ne kii di Issa amul dërëm, mu wocc ka fi, tas sëyam, dem ànd ak magam. Loolu kenn mësu ko woon xalaat ci dëkk bi, tey jii moo ko jëf. Lu ñu xam lu ñaaw ñu ngi koy jël di ko teg ci deru kii di Aminata. Mais nag Aminata mi xamoon na lépp lu xew, pare woon na ngir rek muñ lépp lu ñu teg ci deram bi ngir mu mën a sàng deru borom këram. Loolu rek a tax mu sacrifier boppam ngir rek borom këram mën a set ci dëkk bi, dëgg gi leer. Noonu lay continuer di ànd ak kii di Moussa ci dëkk bi, ñoom ñaar ñuy wéyal seen mbëggeel ngir rek mu fas yéene koo takk ci dëkk bi. Mais nag Moussa, li dëkk bi di wax moom xoolu ci dara, moom mi ngi fas yéene pare ngir mën a takk kii di Aminata. Rakkam moo ko takkoon ba fase ko, moom xoolu ci loolu, jàpp na ne Aminata mi moom moo ko mérité te dina ko takk ci dëkk bi. Kii di Moussa saa su ne day ànd ak moom di wër ci dëkk bi. Aminata mi ngi topp ci ginnaawam ñuy wër. Ndeem jamono ji lii muy def metti na lool ci moom, mais nag amu ci pexe, ndax jàpp na ne lii rek la war a def. Moussa buy ànd ak moom ci dëkk bi day bëgg ñëpp di leen gis, loolu la ci bëgg, ñëpp xam ne jamono ji moom mi mooy nit ku baax ki. Ca boobu jamono kii di Issa, jamono ji li muy dund metti na loolu, ndax lii mosu koon xalaat ci dundam. Moom mi ngi xalaat ne moom mësta def Yàlla suñu boroom lu bon, moom lu baax rek la xam ci dundam, mësta teg nit lu bon, mësta wax nit lu bon, lu baax rek la daan def. Tey jii suñu boroom teg ko nattu gu metti gii, mi ngi delloo lépp ci loxoy suñu boroom. Suñu boroom jaam bu mu bëgg rek lay teg nattu. Benn bis naka la bàyyi ba timis di waaj a jot, mu ñëw kër kii di Moussa ngir rek mën a dugg ci biir kër gi, mën a waxtaan ak moom. Ci noonu la ñëwee toog fekk Moussa ci biir kër gi, ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. Ndeem ñoom ñaar dañuy bëggante, kon kii di Moussa nëbbulu ko boppam, day waxtaan ak moom, ubbil ko boppam, ubbil ko néegam, mu mën a dugg fu mu xam mu teg fa tànkam. Ci noonu la kii di Aminata toogee, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Moussa mi ngi waxtaan, fu ne mu dugg fa, lu nekk mu wax ko, mais Aminata mi ngi concentré wu. Jamono ji bëggul lu dul wër fu kayit yi nekk ba mën koo jël, mën a weer kii di Moussa ci dëkk bi.
Naka la kii di Moussa génn ngir mën a wut lu ñu lekk, ci la Aminata profito ba wër ba gis kayit yi. Kayit yi mu yor mooy kayit yu baax yi. Moussa kayit yi mu indi ci dëkk bi mooy yi mu modifié, falsifié ko. Ci noonu la kii di Aminata jëlee kayit yi gaaw nëbb ko balaa kii di Moussa tegaat tànkam ci biir néeg bi. Naka la xëy suba rek jubali ci waa dëkk ga, fekk magi dëkk bi toog ci dëkk bi, ñëpp di ko séen, ñëpp am mbetteel ci moom, ndax gis nañ jëf ju ñaaw ji mu def. Moo tax kenn faalewu ko, mais mi ngi ñëw jubali ci ñoom, fekk leen ñu toog. Naka la ñëw ba yegg si, génne kayit gi ne ko jàbb kii di chef de village bi ngir rek mën koo xamal ne ko kayit yaa ngi nii, lii ngeen di tuumaal kii di Issa deful, waxul, taqewul, laalewul. Kii di Moussa moo jëf li ni mel, moom mii moo modifié kayit yi ngir rek rakkam mën a suro, ndax yéenewu ko lii ngeen ko tabb ci dëkk bi. Loola tax mu teg pexeem ngir rek deram mën a yàqu ci dëkk bi. Noonu la kii di chef de village bi jël kayit bi, saytu ko, ànd ceeg waa dëkk bi, ut ku leen ko saytul ngir ñu ma xam ba xam mbir mi li ñu wax dëgg la am déet. Naka la mbir mi doon dëgg, ñu woote ci dëkk bi ngir rek mën a leeral li ni mel. Mais kii di Moussa naka la yëg ne kii di Aminata jël na kayit bi nga xamante ne moo doon géej gu baax gi, won ko chef de village yi, mu am mbetteel ci mbir mi. Xalaatul woon ne bis dina ñëw mu weeru ci dëkk bi. Tiit na ba xulli bët yi. Jamono ji weeru na, ñëpp xam nañ fi dëgg gi féete, ñëpp xam nañ moom mi jikko jum yor, ñëpp xam nañ li mu def ba yegg si fii. Noonu la waa dëkk bi yëpp amee mbetteel, am gàcce, ndax li ñu teg ci deru kii di Issa ëpp na lool. Kii di chef de village yi moom moo njëkk a jóg daal di tàllal loxoom kii di Issa ngir rek mu mën koo jéggalu ci lii mu ko teg ci dëkk bi, wax ju bon ju mu ko wax, deram gi ñu yàq ci dëkk bi, ndax gis na ne Issa mi nit ku baax la. Laata mbir mi di xew ñëpp a ko joxoon cër. Lii ñu ko doon tuumaal doonoon la lu bett waa dëkk bi. Tey jii suñu borom setal na ko, kon nag dara nekk ci woon dëgg. Mi ngi koy jéggalu ngir rek mu baal ko, tuubal ko. Issa mi ngi koy xamal ne ko sama baay nga, waroo maa jéggalu, man mii maa la war a jéggalu, ndax mbir mi man maa def erreur, man maa jël koo xamante ne amaana daa doy waar dugal ko ci mbir mi, te yéen man rek ngeen tànnoon, kon nag man mii maa leen di jéggalu bu baax. Waa dëkk bi tamit ñoom ñëpp sukk seen kanam di jéggalu kii di Issa ak Aminata, ndax Aminata mii laata muy feeñal dëkk bi dégg na lu nekk ci dëkk bi, yàq nañ deram, lu nekk ñu wax ko ko, ndakate moom mi dëgg gi rek la bëggoon feeñal. Tey jii feeñal na ko, waa dëkk bi yëpp ñu ngi koy jéggalu, di leen tuubal ngir ñu mën leen a jéggal ci jëf ji ñu leen teg ci dëkk bi. Ci noonu la kii di Issa ak kii di Aminata delloowaat seen mbëggeel, ndeem seen idda jeexul. Ci noonu lañ continuer wéyal seen mbëggeel ci dëkk bi, am ci mbégte kontaante. Dëkk bi yëpp delloo leen seen place gi ñu mérité, te di leen jéggalu saa su ne. Kii di Aminata sacrifice bu ne def na ko ngir boroom këram. Mbëggeel gi mu amoon ci boroom këram gii di Issa daa yokk, mais dara wàññiwu ci. Jëkkëram bég ci moom, kontaan ci moom, ndax bett na ko lool, ndax xalaatul woon ne jabaram buñ koy ñaan baat lii rek a taxoon. Dégg na lu nekk, muñ ko ngir rek mën a setal deru boroom këram. Gërëm na ko, sant na ko, te xamal na ne ko lu baax rek ngay am. Ndax mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy mbëggeel lu nekk la mën a defloo doomu aadama. Mbëggeel dina tax nga bàyyi ndey ak baay. Mbëggeel dina tax nga noonoo ak ay doomu aadama ngir ki nga bëgg. Mbëggeel dina tax nga ñàkk sa alal ngir ki nga bëgg. Mbëggeel dina tax ñu tëj la benn place ngir rek ki nga bëgg. Gis nga, nit bu la bëggee pare na ngir def sacrifice yépp ngir rek yow mi mu bëgg nga nekk ci jàmm. Dooley góor ci néegu sëy yërmande rekk la. Dooley jigéen ci néegu sëy mbëggeel rekk la. Mbëggeel ak yërmande mooy tax sëy jëm ca kanam, mooy tax yéen ñaar képp ku leen gis sopp leen, képp ku leen gis ñee leen, képp ku leen gis xam ne ñaar ñii bëggante na. Nit jege na la loolu, xam sa biir, xam sa biti, loo yëg wax ko, loo am jox ko, te fekk ne yow yéenewu la lu baax. Bu sañoon tey jii nga xëy daanu, bu sañoon tey jii ñu xëy tàgge la, te doo xam loo ko def, doo xam loo ko wax, ndax nit dina xëy rek bañ la te doo xam sax loo ko wax. Doomu aadama moo demee noonu. Am na ñoo xamante ne mënuñoo gis kuy avancé. Mën nga bokk ak ñoom benn kër, juddandoo, màggandoo, nga xëy rek suñu borom dimbali la, nga njëkk leen a départ, suñu borom ubbil la sa buntu wërsëg, ñoom ñu jaare ca rek bañ la, jàpp na yow mii yaa leen teree dem, daal la koy ñaanee lépp lu ñu mën ngir rek mbir mi mën a dellu ginnaaw, dañ koy def. Te fu ñu yendu doo fa baax, lu bon lu ne ñu koy teg sa der, te yow lépp loo am bokk ko ñoom, doo mës a jël kàddu yu ñaaw di ko teg seen der, mais ñoom fu ñu wéetee rek yàq la.
Kooku noonu bul am dara la metti ci moom. Xamal ne saa su ne suñu boroom dalay gën a yëkkati ci kanamam, saa su ne suñu boroom dalay gën a yëkkati, muy gis te du ci mën dara, ndax kii di suñu boroom mooy séddale te mooy xool nu ko neex mu doxalee ko. Bu doon doomu aadama moo yor wërsëgu jaam bi, dina bari ñoo xamante ne dinañ fande. Àddina kenn moom ko, suñu boroom moo ko moom te mooy joxe te moo koy séddalee nu ko neex. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen bi ngir rek ngeen mën ñoo gën a jox doole, te ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.